Xibaar yi ayu bés bi ci TS TV ak Cheikh Gueye Baye Dame.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen télévision TH TV. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi ay bis bi. Ci kàddu gi Cheikh Baye Dame, ci caméra bi Serigne Mourtala Gaye. Yégal mbàkk bi ñu xool li gën a fes ci xibaar yi tey di dimanche yem ak 30 fan ci weeru mai. Jërëjëf Serigne Mourtala Gaye. Bokk na ci li gën a fees ci xibaar yi tournée économique bi nga xamante ni njiit réew Macky Sall mi ngi ko doon amal niki démb yem ak fan yem ak le 28 mai, niki samedi, foofee ca Kaffrine jàpp Tambacounda dem ba Daaka Medina Gounass, yooyu yëpp jot na fa amal ay tournée. Leeral yi ak suñu correspondant di Adama Ñaami ni doon toppal tournée économique boobu, di ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. Buñ fa jógee dinañ ànd ak soxna May Karim Gueye. 500 million kat la Abdou Lahad Ka nee na dina ko yëkkati def ko ci ndoxum Touba. Di ngeen ko teewlu ak soxna May Karim Gueye, defal nañ ci reportage. Serigne Mourtala Gueye defal nañu reportage ci dëkk bu sell bi ak ñàkkum kaaraange ki nga xamante ne ñu ngi ko fiy faral di nemmeeku. Leeral yi ak suñu correspondant Serigne Mourtala Gueye, di ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. Buñ fa jógee dinañ dem ca Daaka Medina Gounass fekk fa Serigne Abdou Lahad Touré. Mu mel ni njiit réew mi kat bi mu jógee foofu ca Kaolack jàpp Kaffrine jot naa dem ba Daaka Medina Gounass jàpp Ziguinchor. Di ngeen ci teewlu Serigne Abdou Lahad Touré. Buñ fa jógee dinañ dem fële ci Juululu, jotat nañ fa faat benn civil bu nga xamante ni kat wax nañ ni ñii di trafiquant bant yi kat ñoo ko faat. Loolu nag dinañ fa fekki suñu correspondant ba nu toogal ca Jululu jàpp Ziguinchor di Serigne Abdou Fatma Gueye en direct ci TH TV. Serigne Mourtala, yégal mbàkk bi ñu xool xibaar yi.
Xibaar yi ayu bés bi ci TS TV ak Cheikh Gueye Baye Dame.
Jërëjëf Serigne Mourtala Gaye en direct foofee ci Kaffrine ak suñu correspondant di Adama Niang ci tournée économique bi nga xamante ne njiitu réew Macky Sall doon na ko amal niki samedi bi ñu génn. Adama Niang mi ngi en ligne, dañu koy jëli.
Tukkim nemmeeku bi di tournée économique wala boog sax tournée politique, njiitu réew mi daal di koy jagleel ñi nga xam ne ñooy diwaanu Kaffrine, Kaolack, ay bés boo xam ne jagleel na ko bët saalumu réew mi. Président de la République di Macky Sall daal dinay dem fee di Kaffrine, daal di fay inauguré benn hôpital régional boo xam ni képp ku yeewoo ci Kaffrine, Kaolack ak dëkk yi ko wër mën nga ci bànneexu di ci faj say jàngoro, waaye di ci saafara say jafe-jafe. Président yemu ca, daal dinay dikk ndaw ña nga xam ne ñooy yeewoo ca Kaffrine 1000 emploi yoo xam ne ci mois de juillet bi di ñëw dina ko def. Waaye président yemu ca it, jël na 4 milliards yoo xam ne nee na dina ko génne dimbalee ko société yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante dëkk bii di Kaffrine ak Kaolack ak dëkk yi ko wër. Yamu ca it, daal dinay dige ay yoon di ay tali yoo xam ne dina dugg ci biir dëkk ba, di fukki xàll yu mag yoo xam ne ñoo jëm ci biir Kaffrine jàpp Kaolack ak dëkk yu mag magaan yooyu. Yamu ca, daal dina yekk lu mel ni xëy ñi nga xam ne ñoo di opposition bi, ndax nee na toog ci sa ordinateur, tim sa clavier di bind la neex, di saaga, di ŋàññi doxinu réew mi, ah loolu yomb na, waaye jàkka jaa ngi noonu ku ko mën noddu. Yamul ci loolu itam, daal dinay ñaax aw ñoñam ak askanam ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàllu politique, di leen xamal ni leen yëngu leen ngeen bàyyi xiiwa bee ŋaayo bi te liggéey, ndax liggéeykat dafa jot. Waaye ba mu fa jógee daal dina dem ca Medina Gonaas ca Daaka ja, daal di fay fekk li nga xam ne moo di cérémonie ba fa doon am, di maanaam cérémonie officielle gàmmu googule. Ba mu fa jógee itam daal dinay jàll fee nga xam ne moo di ca Tambacounda. Tambacounda nag daal dinañ ko fay tertu tertu bu mucc ayib, waaye gannaaw loolu jaar na Kaolack. Kaolack nag étudiants ya fa nekk ñoo ko wan ay morceaux yu xonq, daal di ko fay yuuxaloo. Ba mu fa jógee ci la dem Tambacounda. Tambacounda googu nag ñu daal di koy teew tatagal ko, waaye itam daal ni ko président yaa fi nekk, yow la ñu àndal fii ba 2024. Mu mel ni nag li tax ñu naan tournée politique la, président de la République dafa commencé di campagne ñi nga xam ne ñooy mairie locale yi nga xam ne ñoo féete ci Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni waa APR kat campagne ak dagaan baatu askan bi daf leen të, kii di seen président nag moo leen ciy génne. Mu nekk Adama Niang fii ci tournée économique wala boog bu politique Macky Sall ngir TH TV.
Jëf Serigne Adama Niang, cant ak ngërëm daal na koy ñeel. Ñu fekki ci dëkk bu sell bi di Touba soxna May Karim Gueye ak Abdou Lahad Ka, koppar yi nga xamante ni nee na kat dina ko jagleel dëkk bu sell bi di Touba 500 million. Leerali ak suñu naataango soxna May Karim Gueye mi ñu ko doon toppal.
Ay at a ngi ni dëkk bi la di Touba di jànkonteeg jafe-jafe ñàkkum ndox gu tar, rawatina ci jamono yi la nga xam ne mooy jamonoy màggalug Touba. Moo ne de état bi nee nañu ñi ngi jéem a dox ci jafe-jafe yooyee, ndax ci màggal gi ñu génn de nee nañu dugal nañ ci lu tolloo ak 2 milliards, waaye de terewul askan wi jànkonteeg jafe-jafe ñàkkum ndox gu tar lool. Ba tax waa TH TV defoon ci benn reportage bu am solo lool. Reportage boobee egg ci ki nga xam ne moo di xalifa général kuli murid di Sëriñ Muntaxa Bachir. Ci la taxawalee ab kuréel ba nga xam ne dafa fas yéene taxaw temm ci saafara jafe-jafe yooyee. Kuréel googu mi ngi ko def ci njiitul sëñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma.
Toftal ci ñi nga xam ne ñoo di waa Hizbut Tarqiyyah ak waa Maa u Rahma ak waa Effort ak ñi nga xam ne ñoo di mairie bu Touba. Ci noonu sax njiital mairie bu Touba di Abdoul Ahad Ka démb génn na amal benn point de presse di wax ne fas yéene naa taxaw ci saafara jafe-jafe yooyu ba faaw. Nee na de fas na yéene génne 500 million ngir def ko ci ñàkkum ndox googu. Taxawal na tamit ay équipe yoo nga xam ne dañoo fas yéene wër dëkk bi la di Touba, fépp foo nga xam ne won bu yàqu nekk na fa wala tuyau bu yàqu, fas yéene saafara loolee. Kon ci noonu waa Touba manees naa njortees ni jafe-jafe ñàkkum ndox googee xëy na léegi ñu tàggoo ak moom. Touba THTV, May Karim Gueye.
Jëf soxna May Karim Gueye, cant ak gërëm dalay daal di ñeel. Dañuy déplacé wu dem fekk ji suñu naataango Serigne Mourtala Gueye. Dëkk bu sell bi di Touba mel na ni kat ñàkkum kaaraange ne mekku nañ ko fi lu baree bari. Leeral yi ak suñu naataango Mourtala Gueye defal nañ ci benn jàngat bu am solo, dañ koy teewlu ci biir xibaar.
Touba dëkkub Serigne Touba la boo xam ni ñagal na ko boppam, defal na fi kaaraangeeg boppam, lépp ci wàllu baatin. Wàllu saahir bi nag nun ñooy ñi nga xam ni ñoo ko war a amee, rawatina état bi ci boppam. Dëkk bu toll ni Touba di màgg màggin woo xam ni moom rek la ñu seen muy màggee noonu ci àddina bi, ci xeeti dëkk yi, ci gaawaay, ci wàllu niñ fiy dëkkee, waaye itam ci yokkute ci fànn yépp. Touba di yokku ci wet yu bëree bëri, waaye côté sécurité dëkk bi di mel ni ñi ngi góorgóorlu sax di fi def dara, waaye ni dëkk bi màggee moo tax loolu du ci feeñ. Ci wàllu lëndëmaa gi Touba ca kanam taxaw na ci def ci ab liggéey boo xam ne bu mucc ayib la, waaye ci wàllu sécurité ngir taxawu askan wi ba nga xam ni kenn du jël seenu jur, waaye itam kenn du dogale askan wi ci mbedd yi, rawat na lu mel ni ay jàppante yooyu yëpp dañ koy nemmeeku ci mbeddi Touba yi, rawat na ñi nga xam ne quartier yi nga xam ne ñoo féete ci li nga xam ne mooy sanc yi. Loolu nag jot na sëkk ñu mën cee taxaw ci nu mu gën a rafete ba delloo Touba mu doon dëkk boo xam ne dëkkub kaaraange lay doon. Dëkk bi dee màgg ci wet gu ne ba mu des côté sécurité bi, jot na sëkk askan wi gën ko bàyyi xel, waaye itam njiitu réew mi gën a xam ne Touba dëkk la boo xam ne dayo bi mu am il faut ñu def ko statut spécial ba gendarmerie yi ak police yi mën na xus ci dëkk bi, quartier bu ne am police de proximité boo xam ni fu dara xewee rek ñu daal di mën a génn ngir mën a wàllu askan wi. Jamono ju ne dañu gis ci sancaan yi nit ñi di jàppante, rawat na ndaw ñi nga xamante ni dañuy nekk ci sareet yi di fréquenté oto yi, apprenti yi, ñoo ñëpp nemmeeku nañ bu baax a baax ni jéye yi am yëpp dañ leen ciy gis bu baax a baax, te jot na sëkk ñu gën a bàyyiwaat xel dëkk bi ci wàllu sécurité ndax kaaraange gën a mën a doon loo xam ne ñoo ngi lay doon. Mourtala Gueye fii ci Touba ngir TH TV.
Ngërëm dalay daal di ñeel. Dañuy dem ba diwaanu Daaka Medina Gounass. Daaka Medina Gounass ma nga ca région de Kolda. Abdoulahat Touré la ñu jëli en ligne, jamono ji mi ngi en ligne foofee ca Daaka Medina Gounass. Sëñ Abdoulahat, yaa ngi en direct ci TH TV. Lan la ñu mën a jàpp foofu ci Daaka Medina Gounass?
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax waa auditeur TH TV ak auditrice. Di leen xamal ne ñu ngi fii ci Daaka Medina Gounass di wax ak yéen. Daaka bi nag kenn ku ne xam na ne àjjuma jëlee samedi bari jàll tàmbaloon ba tey di dimanche ba sëddi altine war a am 10 fan muy jeex. Tey jii nag di bis boo xam ne nii bis bu am solo la ci Daaka, ndax mbooloo mi fi nekk tey jii takku na takkuwaay boo xam ne foo ko takk romb na ko. Mbooloo mu takkoo takkoo takku ñoo fi dajee, ndax kenn ku ne xam na ni suba la ñaan gi jeex. Ndax suba bu ñu xëyee 9 heures ba 10 heures ci la ñuy daje ñun ñëpp ci barab bi nga xam ne fa lañ doon jullee, di jàngal Alxuraan, di fa jaamu Yàlla. Suba lañ fay daje nag dafa ñaan. Bu defee ñaan nag ba déwén ñu ni Daaka Saaki li naan Daaka Saaki. Suba incha Allah ci 9 heures 10 heures ci la ko ñëpp daje. Bu ko defee ñu def ñaan yi nga xam ne moom lañ doon def. Tey jii ci takkusaan, président de la République Macky Sall fi la jullee takkusaan.
Tey fi la jullee takkusaan.
Fi la jullee takkusaan, waaw. Waaye nag teeru nañ ko fi teeru bu yéeme yéeme, ndax mbooloo mu takkoo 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 takku moom la sëriñ bi yebal ñu xaar ko fi nga xam ne mbaar mi fi la jullee takkusaan, ñu xaar ko fi. Waaye mbooloo mi ko fi teeru daal kenn xamul sëriñ bi tam toll, yéeme na lool wax dëgg Yàlla tey jii.
Ndax mën nañoo jàpp yan kàddu la yëkkati foofu njiitu réew Macky Sall bi mu àkkee ci Daaka Medina Gounass?
Waaw, kàddu yi mu yëkkati de mooy waxtaan ak nit ñi, dénkaat leen, dolliwaat leen rek, ñaanaat di sàkku ñu ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu daal sàkku na ko fi, ñu gën a ñaan jàmm ci réew mi. Li nga xam ne tamit mooy feebar bi nga xam ne dugg si woon na fi, suñ borom jëlee ko fi bu baax a baax a baax a baax a baax. Delluwaat dénkaat boppam nag sëriñ bi, delluwaat dénkaat boppam askan wi. Loolu daal am na ci ay kàddu yoo xam ne jàllale na ko fi bu baax, ndax fii saa yi fi ñëwee alpulaar lay làkk, bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom la àndal, kenn ci ñoom ñoo koy tekkil par wolof.
Ñoo koy tekkil.
Par wolof ñoo koy tekki wolof.
Waaw kay, léegi ndax mën nañoo xam ba xam suñu mbokki jaaykat yi seen bagage bi wàññeeku na bu baax a baax wala?
Waaw, kenn ku ne xam na ni Daaka Médina Gounass, maanaam wàllu commerce bi, ci fan yu mujj yi la, ci diggante àjjuma, samedi, dimanche, loolu tubaab naa VSD.
Waaw.
Ci jamono yooyu daal ci la jëndkat yi nga xam ne ñoo ñëw ci maanaam bis bi, wala ñoo daje fii ci Daaka bi, ci lu ci bare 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 bari ci la nit ñi jënd. Fi ne nii diggante àjjuma ak samedi ak tey jii ci dimanche, njënd mi moom macha Allah, macha Allah, boolem ko fi yoroon bagage daal lu ci bare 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 bari
mi ngi wàññeeku daal.
Ba nii may wax ak yow ci guddi gi nii rek, nit ñaa ngi jënd ay bagage fi nii.
Ñi ngi continuer di amal seenum njënd daal.
Waaw, ba nii may wax ak yow ci guddi gi, nit ñaa ngi def benn cogol bu baax a baax a baax di dugg ci biir li naan marché bi di jënd ay bagage.
Waaye bi mu nit ñi gën a bari jot ñun fee nemmeeku manqué manqué ndox ak yu demee noonu rek.
Waaw, noonu ndox nag moom ren macha Allah, Yàlla dogal na moom. Manqué nag ci biti wut, ndax léeg-léeg bëccëg bi nga fekk robinet bi tëj, waaye mu watee 30 minutes wala une heure de temps, da ngay ñëw fekk mu ubbi di xel yi. Ndox moom wax dëgg Yàlla ren moom taxaw nañ ci taxawaay bu am solo, taxaw nañ ci taxawaay bu am solo ci wàllu ndox.
Ah, kon xam naa sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, sa kàddu yu tàggatoo rek.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëf baax, di jaajëfal waa TH TV ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci Daaka Médina Gounass, ndax depuis bi fi ñëwee ba léegi saa su nekk ñu ngi jokkoo ak ñun, di déggante ñun, di jël ay information ak xibaar di ko jàllale yoo xam ne ni wér a wér a wér la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax, di jaajëfal auditeur ak auditrice ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel télévision TH TV di Touba Racha Allah, di siyaar baax Serigne Mourtala Gueye, directeur général bi, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel foofu. Di leen jaajëfal baax en direct Abdoulaye Mbaye fii ci Daaka Médina Gounass, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Mbaye, cant ak ngërëm dalay daal di ñeel, nekk suñu correspondant ca Daaka Médina Gounass. Comme noonu ko waxee, njiitu réew Macky Sall nag mu mel ne ni ki tey jii ci dimanche ji la àgg foofu ci Daaka Médina Gounass. Teewlu ngeen ci Serigne Abdou Lahad Touré en direct foofu ca Daaka Médina Gounass. Cant ak ngërëm daal day koy ñeel Serigne Mourtala Gueye. Lii mooy li gën a fës ci xibaar yi. Cant ak ngërëm ñeel na ñi ne doon topp ci biir réew mi ak bitim réew ci seen télévision TH TV. Ngeen di wéy di ànd ak seen télévision TH TV ak i programme am. Ñu di leen dox daje ci beneen dimanche ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi.